تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi allama bilqalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillah sayyidil awwalin wal axirin. Kon gannaaw bañ nuyoo ñi fi teew ñëpp te jiital ci nuyoo bi sëñ Mamor Mbacke mi nga xam ni mooy président UCAB, di nuyu monsieur le maire, di nuyu gan yu tedd yi yëpp yi nga xam ni teew nañ fii, di leen jaajëfal ci seen teewaay tey kontaan lool ci seen teewaay. Di nuyu ci turu amical bi bépp étudiant boo xam ni teew nga fi, muy góor muy jigéen. Gannaaw loolu, li may jiital ci samay kàddu muy kàddu amical bi nga xam ni jottali nañ cant ci sëriñ Mamor Mbacke mi nga xam ni defal nañu loo xam ni amaana mënuñu ko woon suñ bopp, parce que loolu mooy UCAB. Ndax avant muy ñëw, kenn ku nekk boo daan am bac, liñ ciy njëkk a xalaat mooy boo jàngalewut leneen ngay defee, mais amoo ci yaakaar ni après mën naa defar sa avenir ci yenn yi. Kon loolu njariñ la loo xam ni am na fu mu tàmbalee, amul fu mu jëm, te fu ñu mën a nekk tamit dañ koy sante ci loolu. Kon loolu tax na ba ñi nga xam ne ay arabisants lañ, tout le temps seen xel mi ngi dal ci seen avenir u ëllëg, te loolu lépp lii moo ko waral. Kon loolu sant la goo xam ni am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Loolu nag lenn lañ ko ci ñaanal mooy bépp xaraf boo xam ni am na nit ku ko xamee ci UCAB, araf boobu mu doon barke, mu doon xéewal, doon yiw jëm ci jëmmam ji ak man-man bu doolee ko. Gannaaw loolu, ci turu amical bi ak turu étudiant yépp, ñiy dalal ñi nga xam ni ñooy les nouveaux bacheliers yi fi ñëw, muy góor di jigéen, di leen nuyu kenn ku ne ci sa tur ak ci sa tant, tey rafet lu teewaay bi, di leen wax ni li tax ngeen ñëw ba fii farlu la, ndax moo leen amat am loo bag ba ngeen ñëw ba fii. Li ci moo tax xam mooy loolu étape la, te étape boobu daa am étape bu ko gën a kawe, mooy dugg ci wàllu université. Kon effort boo leen defoon benn dafa war a yokk, effort boo leen defoon ñaar dafa war a yokk. Kon loolu ñu xam ni soññee lañ ciy def ngir ngeen gën cee góorgóorlu, di ci soññ suñu bopp, di soñ di leen ci soññ, te di leen wax ahlan wa sahlan fi jaamiat si Ahmadou Bamba, ndax mooy seen kër gu bees, di seen ñi ñi fi nekk, di seen famille bu bees, ndax li ëpp ci année bi ñoom ngeen nekkal, ñoom li ëpp ci année bi foofu ngeen di nekk. Kon ñi leen ñaanal najaax ci loolu. Li amaat solo mooy tey jii suwaay yi nga xam ni bokk nañ ci li ñu fi dajale, ndax ba ñuy def amphi d'entrée comme nii, ba ñuy def amphi d'entrée comme nii, dañu doon am problème choix, parce que dañoo jóge woon ci arabe ba, nga jóge ci arabe ba ñëw daan gis arabe kese, wala li ci ëpp arabe nga daan gis. Léegi nga daan ñëw di gis matière scientifique yi, ba nga yëndoo programme gis ay matière scientifique, ay mel ni ay PC, SVT, ay mécanique ak yu mel noonu. Li ñu daan wax suñu jëmm, dañ naan lii mënuñu ko, loolu ñu daan wax suñu biir xel. Waaye bañ duggee ba ci biir, gis nañ ni njariñ kese la. Bañ duggee ba ci gis nañ njariñ kese la, parce que jàppoon nañ ak français bi nii mel duñ ko mën. Waaye di sant professeurs yi nga xam ni ñi ci UCAB bi, ñu doon ay ñu jàmbaare, ñoo xam dañu am yéene lool ci ñi ñuy jàngal trop, ba daanaka bu ñu jàppoon ni ci 10 at lañ koy mën, wala ci 4 at lañ koy mën, wala ci 3 at lañ koy mën, mën naa ni ci ay weer yu néew lañ ko mën, muy année préparatoire. Mu doon loo xam ni dañ leen ci jaajëfal bu baax a baax ci seen sawarte ak seen yéene ci ñun. Kon loolu li ma ci wax rek mooy bu kenn ragal si suwaay yi, na ko ñëpp ñeme. Français bi bu mu leen tax a daw, leneen leen bu leen tax a daw, parce que ñi leen ànd ci foofu xam nañ seen niveau fan la toll ci wàllu français, te dañ leen ci jàppale ba ngeen jotaat ko carrément. Ndax daanaka jamono ji mën naa ni notes yi nga xam ni ñoom lañ daan am ci arabe bi, dañ koy am ci français bi carrément wala lu ko ëpp. Te loolu góorgóorlu ak farlu, te loolu bu fekkoon dañoo xool mu metti rek ñu daw, duñ ko fi am. Te gis nañ ni tamit boo xasee ba am diplôme bi, parce que ñi ngi gis ci ñuy jiitu Am na ñu fi toog ñoo xam ni génne nañ fi ba ñëwee tamit liñ gis mooy ñi ngi liggéeyee ci état, ñi ngi liggéeyee feneen ak feneen, ba ñu génnee sonn ñu. Kon loolu exemple la pour ñëpp. Ci loolu nag la ñuy tëjee kàddu gi di jaajëfal képp ko fi teew. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا.